Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan seen chaîne Naby Vision.
Naby Vision.
Ñu ngi leen nuyu kenn ku ci ne sa tur ak sa sant. Tey nag ñu am jàngat bu yaatoo yaatu ci situation politique gu Sénégal. Démb gis nañu président Ousmane Sonko, procès mag Mame Mbaye Niang. Procès bi nag, yéen ñëpp kenn ku ci nekk gis nga ni mu mujjee, mooy dañ ko daan 200 millions amende, dañ ko amende 200 millions ba pare dóor ko 6 mois de sursis. Mu nekk loo xamante ni si jur na polémique bi nga xamante ni si moo am depuis démb ba léegi. Mu nekk loo xamante ni si daanaka Sénégal yëpp kenn rafetlu ko, ndax nit ñi ñi ngi ci coow suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Mu nekk loo xamante ni si bu fekkee bett na nit ñi tamit, am na ci ñoo xam ne bettu leen, ndax man mii di waxanteeg yéen tamit xam naa ni bettu ma. Bettu ma mooy ndax président Macky Sall moom problème am bépp mooy nan la ñuy fexe ba président Ousmane Sonko du présenté wu en 2024, ndax daanaka mooy candidat bi nga xamante ni si mooy candidat bu féroce bi nga xamante ni si bis bu nekkee président, daanaka ñoom jafe-jafe yi nga xamante si ñoom moom la ñuy am, président Ousmane Sonko moo leen koy teg, ndax daanaka xaalisu Sénégal bi yëpp ñoom luubal nañ ko. Nga xam ni Sénégal du dëkk mooy situation bu fi mënti am, daanaka Sénégalais dañuy toog di seetaan rek, seetaan ci seetaan dong la ñuy mujjee, ndax seetaan weesuwul ndax li ñu def président Ousmane Sonko, ndax kenn ku ci nekk ci yéen xam ngeen ni nekkul loo xamante si lu jaadu la. Ndax Mame Mbaye Niang, bu fekkoon Sénégal am na yoon, comme ni ma koy waxee chaque jour, Mame Mbaye Niang place am mooy prison, place am mooy prison. Kon warul woon sax nekk ñu di ko bàyyi muy taxaw bay porter plainte ba ñuy daan président Ousmane Sonko. Waaye Sénégal nag amul yoon. Ba pare Sénégal, man damay laaj ba xam Sénégal am na ay nit, am na ay nit mooy ñi nga xamante si ñoo fi nekk di wax, daanaka ci réseaux sociaux képp képp la ñuy nekk di wax. Nekk ci réseaux sociaux yi nag di wax yomb na lool lool lool, ndax boo xoolee président Macky Sall, man dama koo fan. Li tax ma fan ko mooy fi nga xamante domaine bi nga xamante si li nga xam ligne bi nga xamante si moom la jëloon, ligne éditoriale bi nga xam ne moom la jëloon depuis ba léegi musu ko wàcc. À chaque fois mi ngi gën a def ay jéego ngir protéger moom ak famille ak ay ñoñom. Waaye nag peuple sénégalais bi nag ñoom depuis boobu ba léegi ñoo ngi toog di seetaan, ñu ngi seetaan président Macky Sall nga xamante ni si lépp loo xamante si mi ngi koy def tey jii ngir protéger ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci wetam. Ndax moom Macky Sall xam na ni jeexal na, xam na ni bu demee élection, donte bu fekkee ab
Naby Vision.
Kii sax lañ teg, ab bëy lañ teg sax wala ab xar, daanaka sénégalais yi kooku la ñuy woteel, duñ ko woteel. Xam na ko bu baax a baax, moo tax dofut. Waaye nag sénégalais yi seen jëmmi bopp moom ñoo amul benn benn fulla, benn fayda, dañuy nekk di wax rek, Macky Sall di def li muy def. Ba pare di ñëw tamit ci ki nga xamante ni mooy sortie Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, gis ngeen ko sortie bi mu def. Man yaakaar naa ni sortie boobu, yéen képp ku xam président Ousmane Sonko xam nga ni Ousmane Sonko doon na ko junj. Ndax man à chaque fois dama naan Ousmane Sonko est-ce que du wàll yi wala dafa am lu mu àndal à chaque fois bu dee wax, mais sénégalais duñ ko bàyyi xel, duñ ko bàyyi xel, ndax buy wax mi ngi junj loo xamante si dañuy daw ci kanam tuuti rek nga gis loolu mu doon expliquer. Ndax mi ngi doon wax naan ci opposition bi am na ci ñoo xamante si ñi ngi deal ak président Macky Sall, te bis bu feeñee loxo dana dar gémmiñ. Ñu jékki-jékki ñu gis ki nga xamante si mooy Barthélémy Dias génn, ki nga xamante si mooy Barthélémy Dias mu génn, nga xam ni kon daanaka moom la président Ousmane Sonko doon junj. Ndax Barthélémy Dias dégg naa ko ci kàddoom mu wax ni moom du moom moo tax mag Ousmane Sonko moo tax mu nekk maire Dakar. Ñu di ko xamal ne ko bu du woon président Ousmane Sonko, Barthélémy Dias du mus a nekk maire Dakar. Xëy na mën na nekk maire Sacré-Cœur, waaw, mais maire Dakar moom du ko mus a nekk. Te ñun gis nañ ñu tolof tolof yi nga xamante si moom la Barthélémy Dias am depuis début, ñu koy sonal di ko yóbbu ci ay procès. Daanaka Ki nga xamante si mooy président Ousmane Sonko musu koo seetaan, à chaque fois day taxaw ci wetam di ko soutenir ak ñi nga xamante si mooy patriotes yi, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Waaye nag Barthélémy Dias fayul naar bi xoromam, fayul naar bi xoromam mooy ak lu mën a xew. Xam nga, wax naa ko fii ba bërki dem sama vidéo bu mujj bi ma def, maa ngi wax ni Khalifa Sall moom li ko intéressé rek mooy mu nekk candidat, que mooy Barthélémy Dias mi ñoo bokk, ñoom ñëpp ay socialiste lañ. Gis ngeen, sénégalais yi ci boppam ñoo war a yeewu. Gis nga ñi nga xamante si ñooy socialiste yi ak ñi nga xam ne ñooy démocrate yi, muy maître Abdoulaye Wade, daanaka bu ñuy wax Sénégal bu yàqoo, ñoom ñoo ko yàq. Te ñoom seeni intérêt la ñuy protéger, seeni intérêt la ñuy protéger mooy ñoom képp koo ci gis ak xamal ni ay politiciens lañ. Gis nga Barthélémy Dias, man bettuma mooy Barthélémy Dias politicien la. Te ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom xam nañ ni président Ousmane Sonko nekk président arrangé wu leen. Moo tax gisoo leen dañuy ànd ak moom nii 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 rek, waaye nekkul loo xamante si lu ñu gëm la. Te ñoom politicien, parfois da ngay gis koo xamante daanaka man non, man du ma politicien, ndax du ma suivre politiciens yi, du ma ànd ak ñoom, du ma nangam, ndax ay workat lañ. Lii nag mooy problème mu politique bu Sénégal, mooy kenn ku ci nekk say intérêt bopp dong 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 ngay sàmm, sàmmoo intérêt sénégalais yi. Boo sañoon tey jii ñu fal la président ba nga xamante ni si nga mën a suqali yow, suqali ko yow, suqali say mbokk. Loolu mooy seen programme ñoom ñëpp. Muy président Ousmane Sonko dong laa gis moom.
Naby Vision.
Moom ay intérêt intéressé wu ko, ndax su ko intérêt intéressé woon kon daanaka mën na deal ak Macky Sall tey jii. Bu xam naa ne bu laajoon président Macky Sall ni ko 1000 milliards laa bëgg wala 2000 milliards, wallaay la azim ñu jox ko mu dem tëddi di ko lekk moom ak njabootam. Waaye bu boobaa sénégalais dañuy xam ni politicien la rek, politiciens yi daal ñoom ñëpp noonu lañu mel. Waaye dafa lànk ni du deal ak kenn, moom yoonam nekkul ci ay deal wala ay kii. Moom lépp loo xamante si mi ngi koy def ngir Sénégal a tax mu di ko def, muy taxaw suba ak ngoon, guddi ak bëccëg ngir Sénégal. Waaye sénégalais nag, man des fois dañ may jaaxal quoi. Sénégalais yi ñoom dañuy toog di seetaan rek, dañuy toog di seetaan. Ndax am na ñoom ñoo xamante si ñi ngi naan président Ousmane Sonko dana éligible, day bokk ci élection yi. Man gëwuma ko. Xam nga tax gëwuma ko? Mooy ñoom ci logique bi ñu nekk, à chaque fois ñi ngi ciy dox suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, mu jaral leen lu ne. Ñun nag li nga xamante si mooy projet bi jaraluñu dara, jaraluñu lenn, jaraluñu ko lu dul nekk suñu clavier di bind ak di wax képp. Mooy problème mu sénégalais yi. À chaque fois bu dara xewee, commentaire. Te gis nga li nga xamante si moo xew, dafa xew, nga gis Barthélémy Dias génn def sortie, wax li muy wax, dal ci kaw Ousmane Sonko, wax ko li mu koy wax. Léegi fàtte nañu daan yi nga xamante si moom lañ daan président Ousmane Sonko. Léegi ñëpp ngi ci polémique gu Barthélémy Dias. Nga xam ni Macky Sall li mu nekk mi ngi ci, billaay li mu nekk mi ngi ci. Ñun nag ñoo xamul ci li ñu nekk lan la. Ñun ñooy topp ci dara, di topp di wax, di wax, à chaque fois ñuy nekk di wax. Waaye Macky li mu nekk mi ngi ci. Léegi nag xam nga lan mooy solution bi? Parce que solution bi mooy ñun ñëpp kenn ku ci nekk nañu jug taxaw. Li nga xamante si mooy président Ousmane, ki nga xamante si mooy président Ousmane Sonko, ñu jéem a fexe ba donte bu fekkee munta nekk candidat, keneen ki nga xamante si moom lay samp, ñun kooku moom la ñuy àndal. Ndax amuñu neex maay dégg gaay naan amuñu plan B, amuñu plan C, amuñu plan Z. Waaye nag munta ñàkk plan, munta ñàkk, ndax ñii ma gis nii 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 seeni pexe bu jubee dëgg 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 dëgg, président Ousmane Sonko waxuma la ak bokk sax, waaye ca kaso ba la jëm. Ndax ñoom bañuñu ci ba rey ci ñu bari. Ndax dégg ngeen Moustapha Diakhaté wax na ko, nee na ku génn dinañ la rey, ku fi taal dinañ la tëj. Te bu mu koy wax boobu kenn verdict bi jub, ndax nee na Ousmane Sonko dinañ ko teg ay daan, dinañ ko tëj 6 mois de sursis, teg ko 200 millions, ku fi génn dinañ la rey. Kon nag ñun Sénégalais yi, ñun ñoo war a jóg taxaw.
Naby Vision.
Projet bii suñu projet la ñun ñëpp, ndax kenn képp ko xamante si baadoola nga rek, amoo dara loo xamante si yàkkoora ko ci kenn. Boo feebaree doo faju, boo xiifee doo am loo lekk, boo maree doo am loo naan. Ñun ñoo war a jug takk taxaw, ndax lii ma gis nii ah jëmul kër.
Maa ngi leen di nuyu nag, di leen siyaar yéen ñëpp, kenn ku ci ne ak sa tur ak sa sant, di leen jox dig daje ci beneen jàngat bu yaatoo yaatu. Jërë ngeen jëf.